على من علي ولا سسدي له كل حال من هدايا مدي.
Waaw, Cheikh Sidi Makhtar Mbacké moom sawar naa lool ci wax ci, ndax xam naa dinaa am lu ma ci wax, am naa lu ma ci wax, du ma ko jéggaani, du ma ko foraatu. Moom mi ngi gënee àddina 11 fan ci weeru juillet ci Mbàkke Kajoor, dëppoo ak 12 fan ci weeru koor, diggante Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ak soxna su sell suñuy wax soxna Mati Lay. Soxna Mati Lay, soxna Mariama Sall la ko jur. Soxna Mariama Sall ku ñuy wax Mosose Sall moo ko jur. Ay futanke lañu, ñu baax lañu. Mu tuddee ko Cheikh Awa, maam Cheikh Awa Balla, maanaam si Cheikh Sidi Al Muxtaar la ko tuddee, mu boroom daaru, ñu gën ko xam ci maam Cheikh Awa Balla. Bi matee dal alxuraan itam moo ko dalal alxuraanul karim, bi soog koo jox ku ñu wax Sëriñ Ñaan Jóob, mooy nekkoon taalib Sëñ Bara bi gënoon mag fii ci seex yi. Jàng na foofu alxuraan ba mokkal ko, mosoo ko faa jëlee ci diggante bi sax jox jëkk a jox maam Cheikh Awa Balla, waaye mu xool cofeel gi mu am ci moom, moo xam ne su ko bàyyee moom xëy na li bëgg ci njàng di ko dina xaw a jafe. Mun ko dama bëgg nga abal ma ko, moo yóbbu ko mu jàng, ci la ko joxe, soo ko joxee Sëñ Ñaan Jóob. Bi mu ko joxee Sëñ Ñaan Jóob mu am fa diir ba ci alxuraanam, mu soo ko faa jëlee yóbbu ko njaareem ci sëñ Mouhamadou Dem. Bi mu jógee sëñ Mouhamadou Dem nag ba alxuraan ji mat, ci la soog a demee ñu jox ko sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana. Moom moo ko jàngal mboolem xeeti xam-xam yi nga xam ne dañuy jàng yëpp ba mokkal ko, daal di ñibbisi. Bi mu ñibbisee itam nekk ginnaaw waajuram génne àddina, nekk ak Cheikh maam Cheikh Awa Balla mi ko sëñ Tuubaa joxoon, Cheikh mi ko Cheikh Mouhamadou Lamine Bara joxoon, mu nekk moom ba mat a samp kër en 1948. Ci la dem fële ñuy wax Lappe, kër Ngànna googu, daal di koy sanc. Moom itam sanc gi itam la waajuram nekkoon Mbàkke Kajoor rek, mooy jàngale ak tarbiya ak liggéey. Ci la denk fonk loolu ay magam, dëddu àddina. Nii mu mel itam noonu la mas a mel, nii mu mel noonu la mas a mel, ci dal, ci teey, ci muñ, ci néew ay wax ak nangoo liggéey. Topp ay magam, sëñ Modou Bara ak sëñ Abdou Aziz Bara ak ñi nga xam ne ñëpp ñoo ko magoon, sëñ Laata, sëñ Abdou Lahat Bara ak sëñ Abou Madiana, kenn ku ne mu jox la cër. Ba Yàlla dogal sëñ Abdou Aziz Bara génn àddina 1990, moom mu nekk xalifa Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. Bi mu ko nekkee itam la mu jëkk a wax, woo njabootu sëñ Bara gépp ni leen bëgguma dégg kenn di wax ni diw ci kër sëñ Bara mooy sama sëriñ, na ngeen xam ne yéen ñëpp taalibe sëñ Bara ngeen. Nooy daal di koy jëfee. Boo gisee sax ci doxalin wi, ñi nga xam ne doom yi ay magam lañu ak doomi rakkam, booy xool ñoo ko gën a jege ci doomi boppam yi. Ni muy jëflante ak ñooñu, doom yi mu jural boppam sax jëflante wut ak ñooñu booy xool. Loolu day firndeel rek li mu wax ni sëñ Bara moo ko ñor. Daal di tàmbali nag jublu ci sëñ Bara, ndax sëñ Bara bi Seex Sidi Maxtaar di ñëw ci àddina amu fi woon kër. Mu daal tàmbali fii ci guy mbind, defal ko fi kër, daal di bind ci bunt bi ni képp ku fi nekk Cheikh Mouhamadou Lamine Bara yaa moom kër gi, fi ngeen koy fekk, fi lay màggale màggalu Tuubaa, ñëpp xam nañ ko. Te daanaka booba 93 la, mat na lu toll ci 70 millions yu topp. Ba mu fa jógee Mbàkke Kajoor, bu ngeen dégg ci kër ga itam noonu la ko def, dem Ndakaaru jënd fa kër ci 220 millions, moom itam jagleel ko Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. Dem Njaareem gi nga xam ni njabaru sëñ bépp ak cheikh yi am nañ fay kër, te xam ni sëñ Bara amu fa kër, mu wutal ko fa kër moom itam 50 millions yu topp, jagleel ko Cheikh, jagleel ko Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. Xam ni sëñ Bara itam dafa bëggoon dem Makka ba amoon ci lool cofeel ba waajoon, waaye tawat daanee ko, tawat boobu moo ko génne àddina. Mu ni nag bëgg-bëggam boobu dama koy àggaleel, tax képp koo xam ne njabootu sëñ Bara gu góor wala jigéen la, wala sëñ Bara jur sa waajur wu góor wala mu jur sa waajur wu jigéen, wala ngay jigéen ñaale, yóbbu na la Makkatal Mukarrama. Nga xam ne lañ fa yóbbu li man la jaar sama loxo depuis 2004 ak léegi ëpp na 300 ak lu topp, loo xam ne yóbbu na leen Màkka ngir dàkk ci bànneexu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. Ko loolu muy liggéey yu am solo yoo xam ni def na ko ci biir xilaaf ak Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. Fab sama waajur, fab lépp tegoon ko ci loxoom, lépp lu mu daan def moom ci boppam, soo ñëwee sëñ Bass lay booleel, muy ku génn àddina, muy ku ñuy miraas, muy taalibe, muy lu mën di doon, muy màggalu Mbàkke Kajoor gi lépp daf ko faboon teg ko ci loxoom. Sëriñ bi nag Yàlla dogal dafa amoon asma, sama waajur Daal damay fa boole ma ak moom. Loolu moo waral ma nekk ak moom, ni ko li nga bëgg ci man yëpp, Cheikh mi mën na ko, dina ko def. Loolu moo waral lii jataayu tey bi. Mu nekk nit koo xam ni li gën a jafe ci àddina mooy sa daraja nga fab ko joxe ko. Tabe ci daraja mooy li gën a jafe, te Cheikh Sidi Makhtar loolu def. Nga xam ni xam na lépp ci ni mu def ni ci xalifa général des mourides gi. Bi mu nekk xalifa sëñ Bara, noonu la jëflante woon itam ak njaboot sëñ Bara gi. Loo mos a wax mu demee sëñ Bass. Su maa ngi ñëwee sax depuis 2004 3 la gëj a génn cérémonie bi, ba wax mu la sëñ Bass ku jàng fa doy na ma te doy na ma. Kon loolu jikkoom la, nekkul ba nekk xalif Cheikh, xalif général des mourides soog di séddale. Ci biir xilaaf ak Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, nii mu def ni noonu la defoon ci famille sëñ Bara bi, fab lépp séddale njabootu sëñ Bara gi. Kon loolu melokaanu sëriñ Touba la ci roy, ndax bi mu nekkee njaareem mag ñi wër ko, muy borom daaru, muy maam Cheikh Anta, muy Cheikh Massamba, muy sëñ Balla Coro, dégg nga, muy cheikh yi, kenn ku ne dafa am lu mu la farale woon, féetale la ko, di la ko defloo. Loolee nag Cheikh Sidi Makhtar bi mu nekkee xalif sëñ Bara itam moom la defoon njabootu sëñ Bara gi. Bi mu nekkee xalif général des mourides itam en 1980 2010, 1er juillet 2010, balaa loolu sax dafa am yu doy waar ci moom. Xam nga ci wàllu aadat, maanaam chiffre, dama ay chiffres yoo xam ni tubaab bi sax dañu ko naan chiffre de chance, tel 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 tel. Bon, boo xoolee chiffre yëpp, xam nga li tàmbalee 1 ba 9, loolu mooy chiffre. Bu dee benn dafa am lu muy tekki 1, bu dee 2 dafa am lu muy tekki, bu dee 3 dafa am lu muy tekki, bu dee 4 dafa am lu muy tekki, bu dee 5 dafa am lu muy tekki, bu dee 6 dafa am lu muy tekki, bu dee 7 dafa am lu muy tekki, bu dee 8 dafa am lu muy tekki, bu dee 9 dafa am lu muy tekki. Soo bëggee 10 da nga indi 1 ak 0. Donc chiffre yi ci ëpp solo lépp mooy chiffre de 7. Maanaam chiffre de, maanaam dañuy wax ni maanaam adadu wër xéewal la, adadu ndam la, adadu barke la, adadu chance la. Voilà, chiffre 7. Boo xoolee Cheikh Sidi Makhtar, sëñ Modou Bara, sëñ Abdou Aziz Bara, sëñ Abdou Karim, Cheikh Fati Fall, sëñ Abdou Lahad Bara, sëñ Abou Madiana, Cheikh Sidi Makhtar, mu nekk juróom-ñaareel doomu sëñ Bara. Ci septième mois ci la gën a àddina, mois de juillet. Ci septième mois ci la nekk xalifa Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, Cheikhul Khadim. Yaa ngi dégg bu wax li ma wax, mooy juróom-ñaareel doomu sëñ Bara. Ci juróom-ñaari weer ci la gën a àddina. Le premier juillet, juróom-ñaareelu weer, ci la nekk xalifa Serigne Touba, mooy juróom-ñaareelu xalifa. Ñeenti juróom-ñaar, 4 fois 7 ñaata la? 28, mooy Touba. Voilà, bi ko waajuram di am itam nee na ma 28 la am. Ci la ko amee. Ngi am 28, xam nga ci la ko amee. Voilà, loolu di yëfi baatin, di lu doy waar. Waaye ñu sant ci Yàlla suñu borom, nga xam ni kon borom baatin la. Baatinam foo ko takk weesu na ko, mayam foo ko takk weesu na ko, waaye dëddug àddinaam foo ko takk weesu na ko, yërmandeem moom Cheikh Sidi Makhtar foo ko takk weesu na ko, kersaam foo ko takk weesu na ko, bëggam lu baax foo ko takk weesu na ko, bañ lu ñaaw foo ko takk weesu na ko, rawatina wax ju ñaaw. Bis boo ñëwee toog ci moom wax ci doomu aadama lu ñaaw, su la ko wax su la ko waxul dañ na ci yow ba àddina tukki. Te kooku ñu wax ci moom lu ñaaw, bu ko xamoon ñëw ci moom, di nga gis mu defal ko loo xam ni wax jooju wax ci moom moo tax mu def ko. Ndax day wax ni nit ki wax ci nit lu ñaaw moo ko dëgëral ci man, moo ko may yokk ab cër. Kon jikko yi nga xam ni mooy makaarimul axlaax bi sëñ Tuubaa doon ci Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, te nga xam ne Yàlla ku muy tagg du la tagg ci ndey, du la tagg ci bàyyi, du la tagg ci alal, du la tagg ci juddu, da lay tagg ci jikko yu rafet yim tagge yonent yëpp tey ko Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Jikko yooyu Seexul Xadim ñaan ko suñu borom ne wahab lanaa makaarimal axlaaqi maa tahabbubi bila shiqaaqi. Sëñ Bara doon ne ko ci waaj, moom la doon ne ci Seexul Xadim. Loolu moom la melowoo moom Cheikh Sidi Makhtar. Nekk nit koo xam ne ku mën a muñ la. Muñ dafa bokk ci martaba yi. Su bo Yàlla yi wax naan booy seet alxuraan ñaare fu mu ni julli muñ, julli sàkk asaka muñ, wastainu bi sabri wa salaat inna Allaha maa sabirina wa maa yulaqaaha illa lasina sabaru.
Waaw, sabaru bi nag wa maa yulaqaa illaa zu hazzin aziim, borom cëru Yàlla bu mag rek moo mën a muñ. Inna wajadnaahu saabiran ni'mal Abdu innahu awaabun, loolu muñ moo taxan mu wax ko. Ku Seex Sidi Maxtaar nag ko mën a muñ la. Bi mu nekkee Sëñ Tuubaa, li mu njëkk a def mooy fexe ba boole jullit yi. Déclaration bi defal nga xam déclaration pour jullit daje jullit boole jullit yi, nga xam ne boo koy xool 57 weer wala 8 yoo xam ni kuy jullit ci Sénégal ñoo bokk di àndandoo defandoo lépp. Suñ borom may ko loolu, dimbali ko ca, te muy lu wan lu jafe loo xam ne ñu bari dox nañ ci loolu ngir wan ko am, waaye suñu borom defal ko tawféex loolee am. Ndax li ñuy wane mooy Sëñ Tuubaa ci boppam dañoo wax ne amul tànki gannaaw, tànk kanam la am. Loolu moo waral Sëñ Tuubaa di feeña wane boppam, ndax mi ngi ci ko soob. Bi mu ci dolli ko tam mooy ni mu def na Sëñ Tuubaa defoon, ni mu def ci bi mu nekkee xalifa Cheikh mu leen bi mu nekkee xalifa Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, noonu la def bi mu nekkee xalifa Cheikhul Khadim. Kenn ku ne ci ay rakkam nga xam ne war nga mën ngaa nekk Sëñ Tuubaa ëllëg, mu am lu mu la sédd nga ko ci taxawu, mu xam ne yéen a bokk ndono yi am nawleem nga. Ñu ngi sant Yàlla nag, ndax ñooñu mu sant dénk ñëpp ñi ngi liggéey, ñi ngi rafetal. Ñu leen di ñaanal, ñaan sëñ bi yàgg fi, ñu yàgg ànd liggéey bi. Ni mu séddalee yëf yi, mbir yi, kenn ku ne mu am lu dénk, loolu ñëpp xam nañ ko. Muy dëkk bi mu jox ko sëñ Sidi Abdul Ahad, muy sànce yi mu jox ko sëñ Abdou Maxtar, fab kàddu yoonu murit jox ko sëñ Basiru Abdou Khadir, fab imaam yi jox ko def sëñ Fàllum sëñ Abdou Khadir, fab njàngaleem Alxuraan mi jox ko sëñ Maam Mor Cheikh Mamadou Fadil, fab taalib yi nekk extérieur dénk ko sëñ Maam Mor mu Cheikh Mamadou Mourtala, fab nag l'islam bi jox ko, teg ko ci loxol jëwriñam muy Cheikh Mouhamadou Mountakha, muy taxawu lépp. Loolu mi ngi ko doon ne ci waajuram, ci maamam Cheikh na Cheikhul Khadim. Kon loolu mooy yim njëkk a def, te alhamdulilahi rabbil alamin, Yàlla fay na ko xolom. Ndax tey gis jumaay Tuuba, gis jumaay Ndakaaru, gis kër sëñ Tuuba gi ci Mbàkke Baari, dem yoonu Daarul Moxti, astaghfirullah, dem ci kër sëñ Tuuba gi nekk résidence bi nekk ci Daarul Manaan, en face gare, ancien gare routière bi, gis armeel yi Baxeye bii, gis gare routière bi, gis diggante jumaa ji ak Mbàkke Bawol courant bi, di nga xam ne liggéey na sëñ Tuuba. Waaye loolu lépp nag ñaqu taalibe yi la, ñaqu taalibe yi la ñoo koy indi. Biñ ko xoolee seetlu ko, xam ni ku juba ngi nii, ku dëddu àddinaa ngi nii, ku bëgg a liggéeyal Cheikhul Khadim a ngi nii. Ñoom it ñu sawar lool ci fab seen alal di ko jox mu leen koy liggéeyal. Loolu lépp kon ñu ci sant Yàlla, di ci sant sëriñ bi, sant taalibe yi, di ko ci sant moom. Gis nga université bi nga xam ni moom itam woote na ko, te sëñ Tuubaa li mu dénkaane woon mooy jumaa ji, daara joo xam ne kenn dootu fi jóge di jàngi leneen, ak kàggu Alxuraanul karim. Waaye gis nga suñu borom Cheikh Abdoul Ahad, jàmbaar ji sëñ Tuubaa ji, li mu def dénk xam dénkaane sëñ Tuubaa boobu moo tax mu yokk jumaa yi sëñ Tuubaa ji. Bëggoon na dëggal ak def ndénkaane sëñ Tuubaa jooju, moo tax mu tax daaray kaamil, tabax daaray kaamil. Fu téere xam-xam am ci àddina mu jële ko indiwul ko ci daaray kaamil. Amul lu nit soxla ci àddina te doo ko fekk ci daaray kaamil. Moo tax université bi tam mu tabax ko. Xëy na ay tecc li rek moo ciy des, sëñ bëgg koo àggaleel yéenam jooju. Ñu ñaan suñu borom mu àggale ko ak ñu ànd ko mu àgg ba ni ko borom bëggee mu demee noonu bi jaay Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Nekk nit koo xam ne itam lépp lu ñëw ci moom amul dara luy fanaan ci moom. Soo indi woon sax tey bu ñu nee sëñ Seex Abdou Khadre, sëñ Seex Saliou dey dafay yónnee 300 bërigo dugub, mu daal toppaat njabaru sëñ Tuubaa gi joxe. Lam bayal boppam itam nag, li nga xam ne taalibe sëñ Tuubaa dañ koy joxe, mu koy jox njabootu sëñ Tuubaa gi. Lam bayal boppam nag ci ay dugub ak lam moomal boppam mu koy séddale ñi bokkal diine lislaam. Nga xam ne moom loolu alali boppam la, moo ko liggéey boppam ci ay toolam, ñi muy maslaal ci lislaam bi ci yeneen tarixa yi, muy fab loolee di leen ko yónnee ndax moo ko bay ak la moomoon boppam. Lu taalibe sëñ Tuubaa yi indi nag lépp benn la naam, waaye mu koy jox njabootu sëñ Tuubaa gi. La moomoon boppam nag am na ci yoo xam ne nag la nit su amee alal la la ko ci soob moom mu def ko ca. Noonu lay def taxawee, nga xam ne ni muy jàppalee njabootu sëñ Tuubaa gi. Soo demee Tiwaawoon noonu la fay def, soo demee ci kër maam Cheikh Omar Foutiyou Tall noonu la fay def, boo demee Ndiassane noonu la fay def, boo demee Madina Baye noonu la fay def, boo demee suñ mbokki Laayeen noonu la fay def.
Boo demee Nguraan noonu la fay def, boo demee Guet Ardo noonu la fay def, boo demee Jaabal noonu la fay def. Waaye ñoom itam ña ngay delloo si teraanga ji nag. Ni ñu koy delloosee mooy def ko muy seen magum lislaam. Nga xam ne lu ñu wax lu jëm ci lislaam rek dañ naan lu Cheikh Sidi Makhtar wax. Démb rek sëñ dem naa Thiès, sëñ Muniru Njegéen loolu la seere. Li lislaam daa mel ne nag wu loof. Nag wu loof nag benn loxo mënu ko yëkkati, fokk mbooloo yëkkati ko. Mbooloo mépp nag moom loxoom doy na ca. Loolu la ko seereel. Ndax maandoom, ndax teraangaam, ndax dëddoom àddinaam, ndax fonk lislaamam, ndax benn léegi. Loolu la ba ñu fa demee dem di ko wax Magal Mbàkke yi, loolu la ma seereel. Cheikh Ahmad Tidiane Seck cene ba ma fa jaaree moom di ko yëgal Magal Mbàkke yi, loolu la ma seereel. Ñu daal maa ngi ñoo ngi ci moom rek, ñoo ngi ci moom rek, ñoo ngi ci moom rek. Voilà. Donc loolu li ko may mooy la ñu tagge woon Omar ibn Abdul Aziz ni moom na jaam yépp, waaye moomewu leen ci forcé, daf leen a moome ci jikko ji rafet ak teraanga akum njub. Cheikh Sidi Makhtar itam ñëpp jox nañ ko jaam yi, kenn du leen moom ku dul suñu borom, waaye ñëpp nangul nañ ko ndax ak njubam, ndax teraangaam, ndax ni ko suñu borom jikkoom ju rafet.
Mooy li olof wax, yaa ngi moom gën a wóor.
Waaw kay, yaa ñuy moom moo gën a wóor maa leen di moom. Waaw, yaa ñuy moom nit ki da nga koy ji lu tax mu wax la boppam. Waaye nag teraanga lay doon ak njub, kenn ku ne la koy am na nit ñoo xam ne jaami suñu borom yi moom ak njub rek ak teraanga ak jikko ji rafet, makaarimul axlaaq, ci nga leen mën a ci lañ la mën a joxe seen bopp. Yéen nga ànd ak ñëpp nag wamatu joxe ñëpp, jox lépp suñu borom. Loolu daal joxaat ni voilà.
Jërëjëf sëñ bi, waxtu yi gudd na, liñ la téye ñi ngi jégalu sax, ndax kenn ku ne xam na ne fu ñu la fekk yaa ngi ci ay yitteem. Te itam lii nga wax lu wér la loo xamante ne bii ñun xëy na ay tuut tànk lañ, waaye yàgg nañoo xam lenn ci sa diggante ak sëriñ bi. Ba tax na lu ci bëri dañ koo fekkee ci wóolu gum la wóolu ak yu bëri yoo xamante ne bi daal teg na ko sa loxo. Loolu yaakaar naa yàgg nañ koo xam laataa muy nekk xalifa Sëriñ Touba. Biñ koy tëjee nag mooy màggal gi, an nan lañ ko war a dundalee, waaye tamit mooy poñ bu mujj bi daal, ak itam bu fekkee am na yum ci digle ak yu mel noonu, ñu tëjee fànn googu ak fan ngeen toll ci wàllu waajtaay, mooy nekk poñ bu mujj bi.
Sëñ bi yàgg nañ am na 23, waaye maa ngi sant Yàlla suñu borom, ndax ndimbal la, tawféex la ci man, ndax ko am Yàlla wërsëgale nga ne ci wetu sëñ Touba, nekk nitu Yàlla ba mu nekk sëñ Touba, mu lay jubbanti, di la tarbiye, di la liggéeyloo, da ngay sant Yàlla suñu borom. Man nag Baye Fallou Cheikh Mouhamadou Lamine Bara laa, ndax dama ne ci kër nekk surgab jàmbur, di surgab Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. Boo nekkee ci kër nag nekk surga, kookee su amee gan, ngan nga lum xumb xumb waroo fàtte borom kër ga. Dañoo nekk ci kër Cheikh Mouhamadou Lamine Bara di ko liggéeyal ba Sëñ Tuubaa gane si ko. Ngan gi lu mu xumb xumb nag, man surga laa ci kër Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, Baye Fall laa, duma ko jaawale mukk, te ci la ñuy nekk ak tey ak suba. Loolu moo ñu itteel. Ñu sant Yàlla nag bi Sëñ Tuubaa ñëwee ci ngan gi nag ñu ganale ko rek, waaye ñun surgab Cheikh Mouhamadou Lamine Bara lañ. Te ñaan Yàlla, ñu ñaan Yàlla ñëpp dimbali ñu ba Yàlla dimbali ñu ba kenn du leen nu mu ko waxee ak nu mu ko defee yuy dëgg. Maa ngi ci ñaan ñëpp ñu ñaanal ma Yàlla musa ma seytaane ci fànn yëpp. Maal gi nag sëriñ bi bi mu koy wootee daf ma woo ba ñëw mun ma: Cheikh, dama bëgg màggal gi nga wooteel ma ko nii, dama ci fàttaliku, dama ci ñaan, dama ciy sant. Fàttaliku bu Yàlla dimbalee ba ca màggal gi dinaa wax lan mooy fàttaliku bi, te mooy fàttaliku makaarimul axlaax, ndax loolu dong ci am njëriñ. Waaw, ñun fàttaliku seen jikko ya, te mooy seen diine, seen ngor, seen lislaam, seen makaarimul axlaax. Ñaareel bi mooy ñaanal ko, moo ko ca amal njëriñ moom. Ñaan yi ñu koy ñaanal ak berne yi ñuy def, suñu borom nangu ko àggale ko ci moom, moo ko ca amal njëriñ. Moo tax mu koy fàttalikoo ci ginnaaw fàttaliku gi mooy ñaan, jàng Alxuraan, jàng xasida sëñ bi, tudd Yàlla, julli ci yonente bi, def tasbiix, basmala, salaatu ala nabi, istixfar, yéene ko ko ak képp ku nekk barsàq, te ñaan suñu borom defal ñu jàmm ci réew mi ak nawet bu baax. Bi ko ñetteel moom daf ni képp koo xam ne mbégteem Cheikh Sidi Makhtar sa mbégte la, ak foo mën di nekk ak koo mën di doon, dafa sàkku ci yow 28 fan ci weer wi tombe.
Ak le 20 mars nga ñëw fekk si ko Mbàkke yow santale ko waajuram Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, ndax ne daf ko defal loo xam ne defalu ko kenn ci ak njabootam, defalu ko kenn ci ay doomam, mu war ko caa sant. Cant googee nag mu xeeb ci boppam, boppam doyu ko ci, muy daa bëgg ñëpp ñëw ànd ak moom sant la ko waajuram Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ci sant googu. Màggal gi ci anam yooyu ci lañ ko bëgg a defee incha allah. Ñuy ñaan ñëpp kon fagaru ñëw ci jàmm, ànd seeg ñun ci màggal gi, sant ñu fàttaliku jikkoy Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ngir ñu mën ñu jëriñ, ñaanal ko ci sant la sëriñ bi waajuram. Waaye nag cant gu mu sant Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, Sénégal sant na ko moom Cheikh Sidi Makhtar, l'islam sant na ko, yoonu murid sant na ko, ñun waa kër Cheikh Mouhamadou Bara sant nañ ko. Ndax tey ko bokk ci kër gi, mbedd mu la neex jaar ak bopp bu yëkkatiku, ndax siggal na ñëpp, siggal na lislaam, siggal na Sénégal, siggal na yoonu murid, waaye rawatina ñun.